Yonent Yàlla, julli leen ci moom. Yonent Yàlla, julli leen ci moom. Soppe Yàlla, sant leen ko mu baax.
Yonent Yàlla, julli leen ci moom, soppe.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Mbokki seetaan Islam TV, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat rekk ak yéen ci sunu jataay yi ñu baaxoo ànd ak dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk tey ji ci sunu juróomeelu jataay, mu aju ba tey ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxawoon nañ ci sunu jataay bu wees ak juddoom, bés ba ak weer wa ak at ma, wax ca fa mu juddoo, wax itam ka ko jëkka nàmpal gannaaw yaayam soxna Amina. Ñu taxaw ak turwa te muy maamam dem ca Kaaba ga tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak yi aju lu bare bare bari ci juddoom. Tey nag incha allah dañoo ñëw ak jàngat ak taxaw seetlu yi ñuy def ak ganese bi yonent bi àdduna, juddoom boobu nga xam ne ci lañ waxtaanoon. Juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julit am naag moom ay jàngat ak ay taxaw seetlu yu bari. Bokk na ci yi ci gën a fés mooy inaayatullahi subhaanahu wa taala bi nabiyihi xaysu jalla li ummatihi kulla tafasila xayaati falam yaxfa minha shay. Yittewoo bu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yittewoo mbiru yonent bi alayhi salaam ci feeñal bu mu feeñal léppam, xeetam xam lépp lu aju ci dundam balaa muy juddu, li aju ci ay waajuram, ay baaytaxam, ay bàjjanam, lu aju ci àndu waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, ba li aju ci juddoom ak ya ca xew, ba ca ka rewle soxna Amina keroog bi yonent bi di juddu, yaayam nàmpal ko diiru ayu bés, Suwayba mawlaatu Abi Lahab daa di koy nàmpal moom tam, gannaaw bi ko maamam Abdul Muttalib tuddee. Yooyu yépp Yàlla feeñal ko xeet wi, ñu mokkal ko, xam ko, ngir dara yonent bi bañ a réer xeetam. Loolu doon ab jagle bu yonent bi am ci biir yonent yi yépp. Yonent boo jël dundam di ko càmbar, di ko xool, dina am ay tolluwaay yu bari yoo xam ne doo xam ca la mu nekkoon. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolluwaayu dundam yépp la xeetam xam, te loolu yey na, ndax dafa war a nekk royuwaay ci ñoom ci tolluwaayu dundam yépp. Tax na ba Yàlla baaxe xeet wi Ñu xam léppi dundam. Kon loolu ab taxaw seetlu la ci lu aju ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, dajale bi Yàlla dajale juddu yonent bi ak atum ñayya, muy at moo xam ne at mu arab yi mokkal la, jàpp ko ba lépp lu ca xew nañu mokkale at mooma, ngir ni mu nekk xew-xew bu rëy ci ñoom. Noona lañuy mokkale la xew ci at mooma Yàlla dëppale juddoom ak at moomu ñay yi ñëwoon, Abraha ànd ak ñoom pour ñu toj ci kaaba gi. Nga xam ne comme ni ma ko waxee, xew-xew bu rëy la woon ci arab yi. Yàlla dajale juddu yonent bi ak at moomu pour mu doon lu ñu dul fàtte. Bu demee ba Yàlla def ko yonent, suñu bëggee xam kañ la juddu woon, dañ koy daldi lëkkaleek rek atub ñay ya. Ñetteelu taxaw seetlu bi mooy ay xarbaax yoo xam ne bariwul ci lim, waaye Yàlla lëkkale na ko ak juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gént bu yaayam géntoon ci bi mu ko ëmbee, ab leer génnee ci moom boo xam ne dafa leeral njënd ya ca Shaam, muy taax ya ca Shaam. Leer génnee ci moom leeral ba foofu. Loolu.